Boy Jamaïcain, mais booy, looy doon def Lac Rose yow? Ay booy, looy def Lac Rose heure yooyu?
Yor fay terrain di ko xooli rek, comme gars yi léegi dañuy fondement guddi.
Mais Kandji, booy bi day wër Lac Rose de.
Guddi wala bëccëg?
Bëccëg ak guddi yëpp léegi dañuy fondement.
Ah.
Gars yi guddi nañuy fondement, yor fa terrain di ko xooli rek.
Ah, mais ma gis la nga ne sarax kër Modou Lo, loo fa doon def?
Non, kër Modou, non, waxaale li fa gars yi yëpp def.
Lan la fa gars yi def?
Xam nga.
Mais yow da ngaa jege Modou Lo, ñu ngi wax Modou Lo Boy Niang, loolu yow ànd nga si?
Non, ah, lamb la rek. Modou Lo, Boy Niang ay champion lañ, ku ci nekk war nga mën a bëre ak sa morom.
Waaw.
Boy Niang jamono ji, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa bu doon yoon la yegg na, kenn mënu koo bañ ci lamb.
Dëgg la.
Waaw, kon moom Modou Lo jaadu na.
Moom Modou Lo jaadu na.
Amateur ak promoteur, lépp lu ñu dox rek lu jaadu la.
Ànd nga si daal yow?
100%.
Mais yow Modou Lo nga gën a jege, Modou Lo Ama wala Modou Lo Boy Niang?
Non, man Modou Lo côté yooyu staffam ñoo ciy wax, xam man bokkuma staffu Modou Lo.
Waaw.
Waaw, man promoteur laa, bu ma doon tëgg daal. Ah.
Waaw.
Lu amateur yi bëgg, askan wi bëgg, ma yor sama xaalis damay dem toog.
Combat bu intéressé na la?
Ah, lu baax kan la, kan mooy promoteur te intéressé ko? Borom bitigu mbagg boo gis xool ba grossiste moo si nekk. Boo ko xaree moom nga ciy fekk. Intéressé na ma comme nu ko nu intéressé Sénégalais yëpp.
Modou Lo Boy Niang.
Bañ a intéressé Modou Lo Boy Niang, Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo Tapha Tine, ba Modou Lo Siteu sax, yëpp combat la.
Modou Lo Siteu.
Lépp ay combat yi neex la. Modou Lo yegg na.
Yegg na.
Mën naa bëre ku ne.
Modou Lo dina bëre ak Siteu?
Mën naa bëre ku nekk daal.
Bëre Siteu.
Moog Lac de Guiers rek, ñoom ñëpp mën nañu bëre seen biir. Waaw, jamono ji moom lamb ji tijjeeku na, di ngor na, na gaa yi tëgg.
Nan nga gisee Modou Lo keroog bi ko gisee?
Non, jour boobu gisante wuñu ba kan, gëj naa ko gis de.
Ah, gëj nga gis.
Ah, gëj naa ko gis.
Épaule bi wër na.
Wax dëgg Yàlla gëj naa ko gis. Yooyu nag médecin yi comme dugal na gëri sooga, yaakaar naa wér na.
Modou Lo mu jël Ama Boy Niang, ban moo si gën a yomb, ban moo si ëpp danger?
Ñëpp combat la. Reer julli, julli reer, yëpp julli la. Waaw, yëpp combat la.
Dëgg la.
Comme ay cinq avance dafa xew.
Waaw.
Modou Lo mën na bëreeg Ama Baldé, bëreeg Boy Niang, yàqu ci lambam dara.
Mu jël ñaari avance yi toog.
Waaw, non, Boy Niang bi mi bëreeg Balla Gaye dama nga avance Tapha Tine, Eumeu Sène ñaata avance? Loolu mën na nekk.
Kandji.
Loolu mënul nekk.
Loolu mënul nekk.
Modou Lo jël avance Boy Niang, jël avance ba Ama Baldé.
Waaw.
Pour bëreeg Ama Baldé, après bëreeg Boy Niang. Mais loolu mënul nekk.
Texte yi da ko bañ.
Non, pas texte, mais ñoom ñaar loolu mënul nekk. Moom bu ci yoroon kenn du nangu loolu.
Waa léegi.
Waaw.
Li permettre Boy Niang jël avance Balla Gaye, Eumeu Sène jël avance Balla Gaye, ah, foofu loolu ngay indiwaat fi rek. Boy Niang ngi nii bëre na ak Balla Gaye ba pare. Te Eumeu Sène day dem bëre ak Balla Gaye. Yaakaar naa loolu warul mën a yàq dara. Lamb la, mbër mën naa jëlandoor cinq avance. Man daal li ma gëm mooy li boole Boy Niang Balla Gaye, Balla Gaye pare dem war a bëre ak Eumeu Sène, moo war a boole Balla ak Modou Lo, Boy Niang, Modou Lo Ama Baldé. Combat la, ñoom ñëpp mën nañu bëre.
Modou Lo Boy Niang, Modou Lo Ama.
Non, combat bu neex la.
Waaw.
Combat bu am solo. Ndax Modou Lo Balla Gaye. Modou Lo kan?
Yaa ngi ci
Pardon. Pardon.
Dëgg la, yow laay déglu.
Nga ni Modou Lo kan?
Modou Lo Ama wala Modou Lo Boy Niang.
Modou Lo Ama wala Modou Lo Boy Niang. Modou Lo Ama, combat la boo xam ni jàpp naa ni Ama da doo dem ba ci biir ni mu déggee waxam Modou Lo ni mu déggee waxam bëggatut a bëre ak Ama Baldé. Boy Niang la gën a ciblé, parce que wax moom boo ko déggee rek da ngay xam ne kii li muy wax kii la bëgg wala kee la bëgg. Mais Modou Lo daal ni ma ko jàngate mooy ah, Boy Niang la bëgg a bëreel soo ko bëreeg Ama Baldé, bu fekkee dina bëreeg Ama Baldé. Mais combat instant yi askan wi moom combat Modou Lo Boy Niang lañ gën a bëgg fi mu toll nii. Waaw, loo ci mën di dégg daal, comme daa am lu leen tënk ñoom ñaar ñëpp te ñoo ngi déglu CNG. Yaakaar naa CNG ñoom dinañ wax li nga xam ni moom la leen règlement teg, kenn ku ci ne xool la nga xam ni moom la règlement teg nga jaar ci yoon wa. Yaakaar naa daal ñaari combat yëpp, combat bu ci am rek day neex, macha Allah.
Waa TDR, combat boobu intéressé na leen TDR?
Waaw, TDR nag ñun comme Yàlla daa dogal ñu ngi ci biir làmb, ñu ngi waaj ay combat yoo xam ne combat yu doy waar la. Ñu ànd TDR parce que TDR dafa nekk entreprise boo xam ne tey jii dañoo bëgg ñu dem bay tëgg ay lamb yu mag, lamb yoo xam ne comme ay lamb yi Modou Lo Boy Niang wala Modou Lo ay Ama Baldé wala Ama Baldé Gris Bordeaux, comme lamb yooyu TDR ñu ngi ciy dox. Te yaakaar naa su soobee Yàlla fii ak saison prochaine nañ ci am lu leer, su soobee Yàlla nañ ci am lu leer, parce que TDR daal guddi yi ñu toll moo nekk ci lamb te mi ngi def ci lamb loo xam daal vraiment Sénégal gépp teg nañ seen bët. Ñu ngi doxal nag, ñaan Yàlla TDR waa Sénégal ñaanal leen Waa état bi teg ci loxo, ndax ndaw a ko yor, muy Kandji Production, moom mooy kii bi, moom mooy, nan laa ko mën a waxee, moom mooy directeur bi. Kon nag ñu ngi ñaan Sénégal gépp daal ñu jàppale ñu TDR mu jëm kanam ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Ambulance ngoog, Alioune Seye 2. Alioune Seye 2, dégg naa da ngaa jooyee arène nationale ba Guédiawaye.
Waaw, mais bu xool feesee rek, xam nga rongoñ génn, mais nag loolu sant Yàlla. Te xam ne Yàlla moom mooy dogale noonu quoi. Waaw, loolu sañ koy sant Yàlla te xam ne doon na neex. Keroog dafa naqari, nañ koy sant Yàlla rek.
Moo manqué sa mbër?
Ah.
Sa mbër lu ko manqué woon?
Non, pare na si côté yëpp, def na li ko war yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñëw na comme ni mu doon ñëwee. Mais bisu ñàkk du bisu am. Noonu la ko suñu borom tuddee, dañ koy sant Yàlla, di ko ñaanal prochain combat bi Yàlla dafa ko ndam rek.
Zarko, Ada Fass, ku ci daan ko soxla?
Waaw, ma maa ngi si pour làmb rek. Bu ma Yàlla boole rek mu raisonnable, ci kàttanu Yàlla danaa bëri, man moo amoo problème yooyu.
Ambulance, Balla Gaye 2 daanu, jooy nga de keroog wala?
Waaw, non, sport la. Iba, ñu lay nuyu di la ziar, di kontaan, di wax ne sport la rek, làmb moom noonu lay demee toujours en général. Moo tax amuñ ci mbetteel boo xamante ne à 100 % la quand même. Waaw, non, à 100 % amuñu ci mbetteel googu parce que sport la. À tout moment li xew, xam nga, day dal ci sport rek.
Lu manqué sa mbër keroog?
Waaw, bon, xam nga lépp loo gis lu nekk rek, excès baaxu ci. Moom jàppoon na ne moom moo mën booy bi à 100 %, fu mu ko jàpp lamb ji jeex, te fekk lamb doxewul noonu, waaw.
Moom ak Eumeu Sène.
Ah.
Moom ak Eumeu Sène.
Waaw, mais comme dab rek, ñu ngi def comme li ñu war a def rek. Xam nga lamb moom li mu laaj ngay def ba lu la ci fekk fekk la ci, waaw.
Tey looy conseillé Balla Gaye 2 en tant que champion, en tant que
Waaw, mais xam nga Balla Gaye fi mu toll nii, li ma waxoon rek laay waxaat: mbër boo demee ba àgg au sommet, loo defati rek def defat defit la. Dañ naan ku war ñee ba wàcc, loo warati xeeb ko. Mais noonu la demee fi mu toll nii, moom amatul loo xamante ne ni war na ko prouver ci làmb wala mu koy perdre ci làmb, waaw.
Jërëjëf mon frère.
Jërëjëf.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.